Kilifa yi lu bari ci ñoom daf leen a neex, ndax wayaankat yi nga xam ne ñoo leen di topp di leen taggal seeni maam, te seen maam yooyu ñu leen di taggal laale wuñu ak dara sëriñ bi. Ñu ngi leen di tuddal sax ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom dara, dañ leen di nuróoleeg ay buur, di leen nuróoleeg ñoo xam ne bu ñu xamoon ñooñu duñ bëgg a nuróog ñoom. Ñu koy puukare wonte ci seen biir, di ci concurrence. Ñu yori rajo di leen topp, dañuy dem ba xeeb loola yori bool, dem ba xeeb loola yori bongo, dem ba xeeb loola yori xiin. Kër kilifa goo dem fekk leen fa, kër kilifa goo dem fekk leen fa. Barki démb bi président ñëwee rek dañ koy wan teraanga yi ña nga fa, di ko jël, di ko filmer, di ko wane. Yooyu nag moo fi indi di fi xew. Kon faw ñu wax ak nit ñi, te mbir mu mën a doon it bu ñu koy saafara ñu bañ caa làq-làqal dara, te seet fareen yi nekk ñu dagg ko. Ndax ñoom jëmm yooyu yi nga xam ne ñoo fi xewal mbir yooyu yi, accès yi ñu am ci kilifa yi kenn amu ko. Fa leen kilifa yi teg kenn tegu leen fa, la leen kilifa yi, fa leen kilifa yi féete kenn féetewu leen fa, ne leen kilifa yi di digloo digloo wuñ ko keneen. Kon ndax loolu dana fi mën a jóge ca dëgg-dëgg? Daa am kilifa gu mag démb ñuy waxtaan, mu ne ma li ñu aaye nii moom baax na, Sëñ Muntaxa yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dëgëral ko, jàmbaar la. Waaye nag ñun ñi ci des war nañoo xoolaat baax yi muy aaye. Dafay aaye musique, war nañoo fexe ba bu fi ab musicien ñëwatee ñu bañ ko recevoir. Bu fi musicien ñëwatee bu mag buñ ko recevoir, ba mu xam ne lii bëgguñ ko te bëgguñ mu tàmmal ko xale yi. Dañ fay aaye football, nañ fexe ba footballkat yi xam ko ba xam ne fii moom du seen barab. Dañ fi aaye carte, que yilif LONASE ak ya ca aju, nañ fexe ba bu fi ñëwatee ñu bañ ko jox benn wàccuwaay. Waaye naka la ñuy aayee yooyu te ñooñu bu ñëwee ñu jox leen valeur, ñu am accès, teg leen ca kaw, te yooyu dañ ko aaye ci dëkk bi? Loolu ci dëgg-dëgg bokk yi bu ñu xoolee it xel moom du bank ko. Yii ñuy aaye yu mat a aaye, te ki ko aaye mooy ki ko war a aaye. Waaye nañ fexe ba minimiser ñi nga xam ne ñoo ca doon ay vedette yu ñuy roy. Lépp ci ñoom ay murid lañ, nee nañ lépp ci ñoom ay taalibe lañ. Ndax jàppuñ ne waroon nañ leen a mën a woo wax ak ñoom, ba bu fekkente ne sëriñ bi ñuy mbubboo dëgg la ci ñoom te ñuy tënku ci ndigal, ñu ne leen loolee nañ ko dagg ba mu set wàcc te seet leneen luñ liggéeyee, ndax loolu wartoon a mën a nekk. Am loolu ñoom seen daraja da ko ëpp, da ko weesu. Am dañoo bokk ci taalibe yi ñuy aaye nii ñuy aaye. Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Abdul Xaadir, yàlla ko fi Yàlla yàggal, am na ci ñoom taalibeem boo xam ne wax nañ ma ne ba mu dikkee ci moom, ba mu ko ko aayee moom la koo nga xàcc seeti beneen sëriñ dem jébbalu ci moom. Waaye moom ba mu dikkee ci moom da ko wax lam xam. Mbëri làmb yi dañ fay aaye fut, dañ fay aaye bëri. Waa mbëri làmb yi ndax gën dinañ gëj Tuubaa, ñoog sëriñ say ànd di photo, fañ leen di fat doo fa mën a dugg, lañ leen di defal duñ la ko defal, accès ba ñuy am doo ko am. Gone gi bëgg sëriñ bi teg ko foofu nag moom it, ndax du roy mbër yi, ndax bu ëllëgee mu am loolu ci sëriñ bi. Da ci am yoo xam ne lañ ca bëgg a wax doo ko ci mën a wax. Ñun ñëpp ay murit lañ, Sëriñ Tuubaa rek lañu yaakaar, dëkk bi keppe lañ bëgg a warmaal. Waaye am na ci loo xam ne nag